Pikine TV, la télé de proximité.
Yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo tey seen télé bu mag bi nga xamante ne mooy tey Pikine TV. Tey nag ñuy ñëw di waajal li nga xamante ne mooy match tey Sénégal Égypte. Te kenn ku nekk tey xam ne tey Sénégal match mu njëkk li nga xam moo di phase aller bi daf ko ñàkk tey fële tey sa Caire. Tey nag ñu ñëw tey fas yéene tey waajal xool supporters yi, xool gars yi naka tey boog la ñu pare li nga xamante ne tey moo di match bi incha allahu li nga xamante ne moo di mardi prochain fas yéene gunge équipe bi mu am ndam. Waaye ginnaaw loolu nañ leen dëgtal wax tey si li nga xamante ne tey moo di flambée des prix yi nga xamante ne moom la billet yi tey di jar. Kenn ku nekk xam na ne tey billet yi nga xamante ne mooy jëy 3000 tey boo deful tey ay 6000 doo ko am, yi nga xam ne mooy di jël tey 10 000 boo deful tey ay 15 000 tey doo ko am. Tey nag ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen dugg si dëkk bi dëgtal gars yi suñuy dëgtal suñuy téléspectateur ak suñuy téléspectatrices yi nga xam ne ñoo safoo télé mag bi di Pikine TV. Ñu fas yéene jël kenn par kenn xool tey supporters yi, xool tey citoyens yi naka tey lañ paree tey bis tey bu mag bi tey. Kon boog léegi-léegi te fii lay xewee si Pikine TV. Kon ñu leen ko waxoon rek tey boog ñu fas yéene tey waxtaan tey li nga xamante ne mooy match tey Sénégal Égypte bi. Te kenn ku nekk tey xam na ni Sénégal dafa ñàkkoon phase aller bi li nga xamante ne contre Égypte. Tey nag ñu fas yéene ñëw tey fii tey si terrain tey Lambaye fas yéene tey fekk tey fii nga xamante ne mooy tey suñu benn mag daal di koy fas yéene laaj lan la xalaat tey boog si match Sénégal Égypte. Góor gi nuyu nañ la.
Maa ngi leen fay.
Waaw, la nga xalaat tey si match Sénégal Égypte bi?
Waaw, match Sénégal Égypte moom ñun moom lu war a def moom mooy Macky Sall mu may nu temps rek. Waaw, bàyyi ñoo stade bi comme ñoom ñoo fekk woon ñoom ñu def ñu ñuy def, ñun tam ñu def ñu war a def, bàyyi autorité yi, bàyyi booy yi ñu dugg, ñëpp dugg. Waaw, lu mu laaj rek ñu def ko. Te ñun dañoo war a dem mondial de, boo dañoo jël coupe d'Afrique rek ñëw toog du yoon. Ñun dem mondial ñëpp xam ñu. Waaw.
Waaye tamit ginnaaw tamit loolu tamit lan tey nga xalaat tey li nga xamante ne mooy tey seeraay tey prix tey billet yi, parce que tey billet tey bu doon jar tey 6000 tey franc, si billet bu doon jar 3000 franc tey gis nañ tey muy jar tey 6000, billet 10 000 yi dem nañ tey ba tey muy jar tey 15 000. Ban appel ngay laaj si ñi nga xamante ne ñoom ñooy def tey jëf yooyu?
Waaw, ñoo ñuy def loolu moom loolu war nañu kaa def parce que ñun ñoo soxla quoi. Ñun ñu yoon moom am na ñoo xam ne amuñu doole jooju. Mënuñoo jënd ticket yi xanaa day dem ba foofu taxaw di seetaan ci biti. Te loolu du yoon, mais nan ko wàññi def ko 3000 rek mu mënee dugg a dugg, mais 10 000 20 000 moom am na ñoo xam ne amuñu ko de, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom maa ngi ni pare naa pour dem moom, maa ngi ñaari laser yu baax. Waaw, pour tekk góol bi rek. Waaw, soobee Yàlla.
Waaw, kon nag lii tamit mooy ginnaaw loolu gis neen tey boog Sénégal tey def tey match tey boog bu rëy ginnaaw Égypte. Daanaka si ñëpp xam ne ni ñàkk na ko, mais tey mun nañ ne tey sénégalais tey deret bi tey méttiwu leen si li nga xamante ne moom la équipe bi taxawee football ko si foot si fit fulla fayda wane jom. Tey yow lan tey boo ngay gën a ñaaxaat tey ñi nga xamante ne moo di joueurs yi ak peuple bi ñu ñëw supporter li nga xamante ne moo di seen équipe nationale?
Non, supporter rek, supporter rek, comme Égypte ñu def rek feesal stade bi rek. Waaw, na ñëpp ñëw rek. Sénégal moom zéro faute. Waaw, waruñoo wax dara, zéro faute, na ñëpp ñëw rek supporter ndax ñu mën a am dara. Noonu moom loolu laa joxe gars yi moom. Waaw.
Waaw, kon nag jërëjëf. Waaw, kon tey mbokk yi tey ñoom tey la ñuy fas yéene tey yeggee tey suñu interview. Tey ñu ngi tey fii nga xamante ne moo di Caaroy Géej, fas yéene laaj tey ki nga xamante ne moo di coach Ngalla. Ku ne Caaroy Géej wax football, ku ne football ne nawetaan ne ASC Lambaye. Fas yéene laaj tey ki nga xamante ne mooy tey coach Ngalla naka tey la gisee tey match Sénégal Égypte ginnaaw ba nga xamante ne Sénégal ñàkk na 1-0 fële sa Caire, mu fas yéene tey diagnostiqué tey li nga xamante ne moo di match bi. Père, nuyu nañu.
Waaw, alhamdulilah, maa ngi fay. Waaw, présentation bi comme def nga ko ba pare. Pour match bi proprement dit, li nga xamante ne daal moo si am moo di que ne équipe bi def na li mu waroon def. Vraiment si comportement yëpp am nañ répondant. Ndax comme match extérieur la aussi dafa bari aléa, aléa yi jiitu peut-être public ba, mais beneen bi gën a déterminant mooy arbitrage bi. Bon, arbitrage bi nag fi nit ñi di waxee mooy peut-être si biir bi naa hors-jeu la ak du hors-jeu, mais li gën a leer foofu moo di que ne défense Sénégal ñoo nelaw. Nelaw gi moo di que ne ballon bi nit ñi nan jugé, nan xool porteur ballon bi ki yoroon bal bi avant ñu naan hors-jeu la, parce que ki yoroon bal bi moom rek moo nekk à distance, ñoom ñëpp ñu topp benn joueur muy Salah ba li nga xamante ne moo am. Donc bu fekkente ne bëgg na leen a gagné football, li jiitu mooy réglage au niveau défensif, nan régler la défense te ñu lucide si li ñuy def. Fee boobu am na, mais bii bi ñu encaissé aussi joueur bu lucidul mooy def noonu, parce que war ngaa sóor na que ne mën naa def dal si góol bi ñëw, mën naa daal si montant, mën naa dal feneen. Mais bu dul loolu, premier temps bi moom vraiment mën nañ ko tenir ak 0-0. Deuxième temps bi ñu ut lu ñu am.
Mais coach, ginnaaw loolu ba xam ndax yaakaar tey mun na am tey boog si match li nga xam moo di phase retour bi.
Yaakaar bu rëy a rëy, bu rëy a rëy, parce que booy seet ñaari équipe yi, boo xoolee, boo liiree match bu njëkk bi, di nga xam ne Sénégal moo leen ëpp, ñoo ëpp doole équipe bi si comportement yëpp. Mais nag li si gën déterminant moo di que ne aisance bi, ñoom ñu ñemee gëm ne ñoom ñoo mën équipe bi, gagné leen, mën na leen a gagné largement, largement. Mën na dépassé benn bii bi ñu dugal, marqué leen au moins deux à trois buts te ñoom duñ marqué, c'est faisable.
Waaw, kon gis ngeen ko tey noonu, tey coach tey mu ngi lancé tey li nga xam ne mooy défense Sénégal bi, ñu gën a tey lucide, gën a am tey li nga xam ne moo di assurance ak présence, te bàyyi xel tey li nga xamante ne moo di égyptien yi. Ginnaaw ba nga xamante ne Sénégal ñàkk na masam phase aller 1-0 fële sa Caire, tey nag ñu war a ñëw taxaw dooleel tey gaynde yi, Sénégal am si ndam, ndam lu yaatoo yaatu ngir mun a qualifier dem Qatar 2022. Jërëjëf kon coach.
Ok.
Seen yéegee suñu interview man nuyu nañ la.
Waaw.
Ma Sénégal Égypte tey lan tey wax nga si wax phase retour bi ak seeraay billet yi?
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax, di rafetlu li ngeen di def bu baax. Ah non, billet yi waroon nañ ko waaj nag quoi, pour sénégalais yëpp mën a ñëw, xam nga, su bare suñu équipe quoi, ndax Sénégal match bi dafa doon loo xam ne warul yomb quoi. Waaw, dañoo war a jàpp égyptien yi, xam nga, doon leen score yaa ma gën a xam. Waaw, match bi nag moom suñu match la quoi, na si ñëpp jàpp quoi, xam nga, mais billet yi daal na yomb daal, gaa yëpp mën a ñëw waaw.
Kon yow bu ñu la déggee daal yaakaar mën na am daal Sénégal qualifié.
Waaw, Sénégal mën na qualifié, mën na qualifié, ndax wax dëgg Yàlla joueur am nañ joueur yu baax. Aliou Cissé tamit mu gën a fonk affaire yi quoi. Affaire yi du pression quoi, non non, du pression. Cheikh Kouyaté tamit gis naa ne match bi daal dafa waroon a teel a génn quoi, Pape Gueye dafa waroon a teel a dugg.
Kon merci, kon jërëjëf. Yow nag nga gisee loolu nga xamante ne tey Sénégal tey mu demee tey fii nga xam moo di Égypte, supporter égyptien tey solal nañ tey sénégalais, teg nañ leen laser, yuuxu nañ leen, lu nekk tey def nañ ko tey. Naka yow tey boog nga gisee tey Sénégal supporter sénégalais nan boo la ñu war a def comporté wu tey ginnaaw ñoom ak Égypte?
Non, ñun moom sénégalais yi moom ñun lépp si ñun la fekk quoi. Maanaam bu fekkee ne laser dong yaakaar naa fii la ëppee quoi. Laser yi war nañoo mën a jënd lu mat saako laser nga xam nga jox ko supporter yi. Non, Ismaïla Sarr warul gis kay, non, Salah warul gis, warul gis. Waaw, laser yi dafa war a bari, dafa war a sakkan, na gars yi génne laser yi ñu dem ko gars yi. Waaw, mais ñun pas laser sax la ñuy gagné incha allah, mais laser yi dafa war a ñëw, xam nga, am ampoule sax dafa war a ñëw.
Waaw, kon jërëjëf. Kon gisee tey phase retour bi.
Waaw, retour bi moom mooy loolu quoi, xam nga, jëf fexe def le tout rek ba duñu encaissé, xam nga, teg leen pression, jéem a dugal. Waaw, affaire bi moom bu soobee Yàlla bu ñëwee Dakar moom du yomb si ñoom quoi. Loolu gis naa ko quoi, parce que suñu joueur macha allah, waaw, manqué wuñ dara. Waaw, ñu jël lépp rek teg ko ci biir seen ndànk-ndànk, xam nga, bañ a kii quoi. Te Aliou Cissé tamit mu def le tout quoi, bañ a doxee xelu Sénégalais, parce que Sénégalais yëpp mënul leen comprendre, lu leen neex la ñu wax. Nga def le tout yow tamit rek ba xam li ngay teg. Waaw, jéem a yaa ma gën a xam, teg leen pression ñu door match bi.
Kon daal yow daal bu ñu déggee ni yaakaar am na Sénégal war a mun a qualifier tey fii tey si kaw Égypte.
Ah waaw, am nañ yaakaar bu baax, parce que Égypte mënut a football lu gagné Sénégal quoi, ci li ma gis. Waaw, te xëy na nag bit bi erreur rek ci la ñu dugalee, mais su dee ay joueurs yu baax rek Égypte ëppale wuñu ko. Waaw, te bu dee attaquant yu saf sap yor nañ ko. Waaw, kon gëm naa ne am nañ pression bu mën a gagné Égypte, voilà.
Président supporter, lan tey ngay gën a ñaax tey peuple bi ak seeraay bi yi?
Si peuple bi li may ni gën a ñaax mooy na laseer yi doy rek. Waaw, laseer yi na doy. Waaw, Mohamed Salah lu tolloog 100 laseer na ko topp. Waaw, ñi ci des mooy loolu. Salah rek moom mooy kii quoi, nañ fexe ba laseer yi na doy daal. Waaw, te bee tamit dégg naa gars yi dañ koy jënd pour match bi kii ñu gën ko yokkaat quoi. Li ñu doon jaay 3000 ñu koy jaay 6000, te loolu rafetul. Waaw, dañoo war a xam ne match bi ñun ñëpp la, ku mën a jënd billet sax nga am doole jënd billet may ko, nga may ko, ñëpp dem stade supporter suñu gaynde ñu gagné match bi quoi. Yaakaar naa loolu moo ëpp importance que ngay jënd billet di ci am avantage wala di ci wut bénéfice, loolu amul sens quoi, voilà.
Kon jërëjëf. Kon ñoo gisoo tey noonu tey gars yi tey ñuy woote tey ñu ba gars yi tey ñëpp génne tey laser yi daal di fekk ñi nga xamante ne mooy naar yi tey fas yéene yëngal stade bi daal di gagné match bi. Jërëjëf.
Lu ma si xaar moom bëri na bëriwul, parce que man fu mu toll nii maa ngi nuyu ñëpp, waa Sénégal ñëpp, du nuyu waa Thiaroye, mais xam naa ne fu mu ko teg comme coupe bi fu mu ko jëlee foofu laa ko tegaat. Waaw, xam naa ne tôt daal moom si Égypte moom bu ñu ñëwee fi ñu door leen, parce que xoolal si match bi passé nii ñun ñoo football match bi yëpp. Bii bi sax Sénégal supporter yi kii joué nu sa remplacé bu ñu jugoon bii bi auto la, Égypte bii bu ñu dugaloon auto la, ñun ñëpp ñu nekk même boo xamul football sax da nga xam ne bii boobu auto la. Mais Égypte bu ñu ñëwee fii Diamniadio fii ñu leen door Bu soobee Yàlla.
Kon yow daal yaakaar am na si Sénégal gagné Égypte daal.
Bu baax sax, am naa ci yaakaar. Man moom musuma bañ a am yaakaar sax, même su coupe bi sax, avant coupe bi sax, avant kii bi noonu, dama toogoon ci arrêt bi fu ma fekk woon nii, foofu laa toogoon, ma ne waaye grand Sénégal ren dina indi coupe. En tout cas bii Égypte bu ñëwee fi score laa koy door bu soobee Yàlla. En tout cas fu leer laa ko teg waaw.
Waaw, kon daal seeraay billet yow daal lan nga siy wax tey seeraay billet yi?
C'est non bii kay loolu kay loolu fu suñu dirigeant ñooy nelaw foofu rek ak kii fédération ñooy nelaw foofu, parce que tey sax tey pour te dire tey jënd naa ñaari ticket 3000, 8000 8000 lañ ñu ko jaayee, barke Yàlla 8000 8000 lañ ñu ko jaayee. Sama benn rakk laa bëggoon yóbbu stade.
Jërëjëf kon mag ba jërëjëf. Grand frère, ma Sénégal Égypte tey loo siy wax tey?
Match Sénégal Égypte, waaw, ñoo ngi leen di xaar. Comme ni ma ko gisee fan yi ci internet bi rek, gaa ngi naan ale boo gis am na retour. Effectivement man am naa yaakaar bu baax ne bu defee retour fii dañ koy gagné incha allah, waaw, parce que dóor ko jafewul, même pas 2-0 da ngay génn, te man jàpp naa ne war nañ ko dóor lu ëpp loolu. Waaw, man daal ba tey xam naa ne sama xel moo ngi Qatar daal, man gëm naa ne dañuy dem incha allah.
Mais seeraay billet yi bii nga xam dañ koy yokk tey si prix tey yoo xamante ne tey daan na tey yéeme na tey, lan tey woo nga si wax?
Billet yi, ah waaw, mais nañ comprendre nag, xam ne nag maanaam billet yi bu tolloo foofu, maanaam équipe nationale moo toll foofu quoi, en tant que champion d'Afrique, première sortie ak titre bi ba pare tamit nga koy fubale ci stade bu bees, maanaam sénégalais waroon nañ xaar xam ne lii warul leen bett daal, billet yi war na mën a cher quoi. Waaw, l'essentiel ñu ngi leen di ñaanal nag Yàlla nañ am lu mu ko jëndee, mais cher gi moom bettu ma daal wax dëgg Yàlla.
Waaw, kon de supporter lan tey ngeen wax tey ginnaaw ba nga xam ne Sénégal dem na tey Égypte tey bokk naar yi sonal ñu yuuxoo ñu teg ñu ay laser, lan tey boog ngeen ñaax tey supporter sénégalais ak nan boog la ñu war a def tey?
Nañ mobiliser rek def derrière la Lion incha allahu rabbi. Man gëm naa ne Égypte dañ koy gagné bu ñëwee fii mardi. Waaw, loolu moom gëm naa ko quoi. Waaw, xam naa ne li may bett daal mooy Égypte éliminé ñi ñu ñàkk dem mondial, mais Sénégal éliminé na Égypte moom loolu du ma bett quoi. Am naa si yaakaar bu baax daal.
Jërëjëf. Kon gis ngeen kon suñu grand frère kay nu mu ko waxee tey, sénégalais tey am nañ tey yaakaar à 100% bu wér ni Sénégal tey dina mën a jël tey ndam li qualifié fi nga xamante ne moom mooy Qatar 2022. Ginnaaw loolu nag seen sénégalais ñu ngi supporters yi ñoom ñëpp pare nañ li nga xamante ne mooy seeraay billet yi lu mu cher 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 cher, supporters yi pare nañ tey pour jënd ko dem tey fi nga xam ne moo ne stade bu bees bi seetaan tey match Sénégal Égypte. Égypte noo gisee?
Non, nar a neex rek, parce que ni ñu ko gisee mooy gars yëpp dañoo war a takku jóg jëli ndam li quoi. Comme aller bi gis ngeen ni mu demee woon, te naar yi ragal naa ne bu dee am riir rek ñun ñoo leen ko dàq fuuf. Takku ba jóg rek, te gars yi tamit bàyyi ñu dugal ay lasper, dugal ay laser, yëngal gësëm, gars yi sol costume yi nan toog bàyyi ñu ñun supporter ñu dem. Noonu laa gisee quoi, comprendre nga.
Égypte noo gisee?
Match yi daal ñaar ni ma ko gisee mooy gars yëpp nan takku jóg, supporter yëpp nan dem stade Diamniadio yëngal gësëm, ndax naar yi gis ngeen ni ñu doon doxalee, kon waruñu na koo dàq te gis nañ yoon bi. Gars yi nan bàyyi lasper yi dugg, nan bàyyi laser yi dugg, supporter yëpp nan dem, borom costume yi nan xaar bàyyi supporter yi ñu dugg. Noonu laa gisee, dégg nga.
Waaw, kon seeraay billet lan tey nga siy wax?
Yoo seeraay billet gars yi dañ cee war a wax, parce que première dañ ko waroon def gratuit, gars yëpp mën a dem, au moins ñu jaay ko ay ticket yu yomb 2000 ba 3000, gars yi mën a dem quoi. Man noonu laa ko gisee. Li gënoon a baax sax mooy gratuit, gars yëpp dem, parce que Égypte ñoom gratuit lañ woote woon, moo tax seen stade gis nañ feese. Kon ñun waruñu woon a sax jaay billet, au moins ñu jaay billet yomb, loolu laa ko gisee quoi.
Waaw, kon gis ngeen kon grand frère ren tey dañ ñëpp tey dem yëngal gësëm, yóbbaale lasper yi, yóbbaale laser yi. Waaw, fas yéene sonal naar yi tey Sénégal jël tey ndam li. Kon jërëjëf kon grand frère, merci. Ok. Ñu nañ leen ma Sénégal Égypte noo gisee?
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen jaajëfal bu baax a baax, di am contentement bu rëy ci question yi ngeen ñu posé, parce que ñun dunduñu lu dul sport, te aussi bëgguñu lu dul équipe nationale Sénégal, parce que dañ ko yàgg suivre, yàgg koo dund. Bon, émotion yëpp yi nga xamante ne moo fi jàll yëpp dund nañ ko. Bon, Sénégal Égypte bii ñu gis ni bii passé moom, bon, le coup est déjà parti quoi. Maanaam luy am am na pare, parce que dem nañ Égypte, xam nga football lañ vraiment, booy joué nañ fa football bu rafet. Bon, teewul Égypte am na victoire, xam nga gagné na quoi, parce que am na loo xamante ni maanaam kenn du ko sóor ci football te day jékki-jékki am. Boo xoolee Égypte nu mu dugalee seen bii bi, Bon, bii maanaam bii boo xamante ne dafa ñëw rek quoi, boo xamante ne bon te ça arrive quoi ci football. Bon, ah, li des daal mooy dañoo war a xoolaat match retour bi. Bon, li ñu war a football, parce que boo xoolee départ bi foofu, match bi aller bi, bon, Sénégal am na pourcentage yoo xamante ne maanaam am na li nga xamante ne maanaam mënoon na égaliser, mënoon na gagner sax match bi, parce que dafa na ay occasion yu bëri, ay occasion de but. Mais comme que demee na noonu, maanaam ñu tere dañoo xaw a manqué maanaam solide ci attaque bi ci kaw, loolu moo tax maanaam bon match bi jeexee noonu quoi. Mais incha Allah am nañ yaakaar trop retour bi. Bon, bu ñu amee taxawaay bu baax ci attaque bi, am taxawaay bu baax ci milieu terrain bi, Sénégal incha Allah mën na gagner match bi waaw.
Kon daal seeraay billet yi, lan tamit nga siy wax tamit, parce que flambée prix des billets yi jaaxal na Sénégalais yu bëri, loo siy wax?
Non, loolu nag bett nañu nag, parce que ñun yaakaar nañu Sénégal war nañu dépassé fii. Waaw, bon, man seeraay bi sax mun naa am du ma ci wax noonu trop quoi, parce que billet stade am na ay catégorie quoi. Bon, boo mënul jënd billet 10 000, mën nga jënd billet 3000, mën nga jënd billet, am na ñu mën a jënd billet 10 000, am na ñu mën a jënd ba billet 100 000. Mais li sama problème mooy lan moo tax mënuñu gis billet yi. Waaw, billet yi, mais même bu seeree, mais nañ ko gis, nañ gis billet, nañ génne billet yi ñu jënd ko. Fédération ban problème lañ am? Man problème fédération bi am ba mënul génne billet yi, mënul dem ci station yi jënd billet, wala ñu dem ci bon ci Auchan yi wala leneen fa nga xamante ne maanaam ay vente dañ fa daan vendre ay billets quoi, ñu jëm jënd fay billet. Mais ñun mënuñu gis billet. Bu dee plateforme mënuñu fa amuñu accès ci plateforme, parce que da ngay dugg ñu ne la fii la wala fële la. Xam nga maanaam amuñu benn accès boo xam ne tey jii mën nañ fa dem jënd billet. Mais loolu moom jaaxal nag. Waaw, mais nag aussi tam war nañu wàññi billet yi, war nañ ko wàññi parce que dafa cher. Dañoo war population bi war a dem ñu supporter suñu équipe nationale mu gagné, parce que ñun dañoo war a dem qualifier mondial, pour ñu ñooy champion d'Afrique. Champion d'Afrique bu wute mondial, loolu foo ko gis? Mais du même bu amee itam du neex quoi. Xam nga ñun dañoo war a assister mondial, dañoo war a dem Qatar football yi fa. Voilà, kon nag bon nañu dimbali population bi ñu seetaan équipe nationale, soutenir leen ñu gagné match bi. Waaw, loolu laa moom ci lu may expliqué.
Ok, merci grand frère. Match Sénégal Égypte, loo si wax tey, ginnaaw ba nga xamee ne Sénégal ñàkk na match aller bi 1-0, retour bi tey lan tey nga si xalaat?
Bon, avant tout am mbégte ak kontaan bu baax ci teew bi ngeen teew fi seet suñu dañuy laaj ci suñu équipe. Voilà, ñun ku ñu xam-xam ne dañu am cofeel trop ci équipe nationale Sénégal, parce que ay sénégalais lañu, yaa ma gën a xam. Bon, man nag li grand bi wax rek foofu laay, foofu fi mu jeexalee foofu laay tàmbalee di wax ci li Aliou Cissé wax. Dinaa si ñëwaat parce que Aliou Cissé nee na, dañu naa ko mu ne bu amul sol costume, ni ñëpp sol maillot Sénégal, drapeau yi flotté, ñu supporté, xam nga wane ni gëm nañ seen équipe. Te incha Allah rabbi dinañ ko woon Aliou Cissé, dinañ ñëw en masse supporté, béggee Sénégal gagné Égypte, incha Allah ñu dem mondial, xam nga def ko fête bu neex ci kàttanu Yàlla, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax, incha Allah.
Kon ginnaaw loolu ko lan tey nga wax tey supporters yi, ginnaaw ba nga xamee ne Sénégal dem na tey Caire, naari sonal leen, teg leen laser, yuuxu leen, lan tey ngay lan ban message tey ngay lancé ñi nga xamante moo di supporters sénégalais yi?
Bon, en fait Sénégal ku ko xam-xam ni ci teraanga lañ ko xam ak jàmm quoi. Maa ngi dégg nag ñëpp di wax naan ay dóor fayu nangam, dóor fayu ci terrain bi la quoi. En fait ñun dinañ def suñu support, ñu woyal leen, yuuxu, xam nga def bëggee, def fête, mais am na yoo xamante ne moom du suñu jikko quoi. Mais incha Allah rabbi Égypte ñoo ko mën, man loolu laa gëm te loolu laa am naa yaakaar ni ñoo ko mën te dinañ ko gagné. Na booy wane jom ak fulla, occasion bu ñu ko amee ñu xam nga ñu def ci farata, xam nga dugal bii quoi, ñu gagné Égypte, parce que door nañu 1-0 te bu dugalee suñu dëkk bu fi dugalee bii deux lay compter. Il faut ñu fexe tout défense bi solide, xam nga ñu taxaw bu baax a baax bañ a encaissé bii, dugal minimum ñu dugal deux quoi, incha Allah rabbi gagné Égypte ci kàttanu Yàlla. Bon, en fait tam dinaa ñëw ci affaire de billets yi, parce que maa ngi dégg li nga waxee laal grand bi di ci wax, mais dinaa ñëw ci seeraay billets yi. Am na yoo xamante ne dafa jekkul. Sénégal dëkk bu ndaw la, xam nga, te dañoo nekk ci moment wu fête, Sénégal jël coupe d'Afrique, pour man ñëpp dañoo war a am mbégte quoi. Su ma gisee ay nit di dem di jënd billet di ko jaay lu seer, man affaire daf may yéem quoi. Dama naan ci ban Sénégal lañ nekk, parce que bu gars yi ne un nouveau type sénégalais, loolu dafa war a mën a feeñ ba ci jikko yi quoi. Mënoo jënd billet buy jar 10 000 ñëw wëlbati ko nga da nga koy jaay 20 000, jekkul. Même la da ngay business, nangu nañ nga business, mais nga jaay ko sax 12 000, ñëpp mën ci am accès. Billet 3000 nga jaay ko 4000, mun loolu mun xel nangu na ko quoi. Nga xamante ne yow mi nga xamante ne business nga ko jëlee, ñu xam ne sa business yow na maanaa, mais billet buy jar 3000 nga bugg ko jaayee 7000, 8000 ba 10 000, billet buy jar 10 000 nga bugg ko jaayee 20 000, loolu riba la. Képp ku koy lekk yaa ngi lekk riba, baaxul. Feet lañ nekk, bu ñu bëggee Sénégal gagné, nañ tàppe xol yi, ñëpp bañ a mer, ñëpp bég, ñu ñëw gagné incha Allahu rabbi. Di wax gars yi suba na ñëpp ñëw stade, na fees dell, ñu woon Égypte ni ñoo ko mën fuuf. Voilà, man loolu laa gëm te incha Allahu rabbi dinañ am ndam. Jaajëf suma gars yi, one love.
Ah, kon nag yéenay gisandoo kon suñu grand nu mu ko lancé, jom, fit, fulla, fayda, def mobilisation, Sénégal gagné Égypte, incha Allah ñu mën a Teew fi nga xamante ne mooy compétition mag bi nga xamante ne mondial la bu di amee fi nga xam ne moo di Qatar 2022, incha Allah. Merci.